Wa huwa alladi abtala al agniyaa hal yashkuruun. Nee na man Yàlla may nattu samay jaam, jox leen lu bare ci am koom, jox leen jàmm, jox leen wér, jox leen luxe, jox leen alal. Nee na ñu defe ne teraanga la, te du teraanga, nattu la. Waaw, nattu la. Njuumte doomu aadama mooy bu ko Yàlla joxe wér, mbaa mu jox ko kattan, mbaa mu jox ko alal, nee na day jàpp ne Yàlla xéewale na ko. Fa yaqulu rabbi akramani. Sunu borom ne du teraanga de, nattu la. Ci examen nga nekk, mooy lii nu la jox dafa am luñ ciy xaar. Malheureusement xamoo liñ ciy xaar, nga jàpp ne teraanga la, ngay teral sa bopp ak di teral ña la neex. Nee na lu bare ci doomu aadama yu sànku ci lii la nu sànku, mooy Yàlla jox leen xéewal te déggunu xéewal gi, ñu jàppee ko teraanga, or ka xamuñ ne ab nattu la. Mooy teraanga ji la Yàlla jox, wér gi mu la jox, kàttan gi mu la jox, xam-xam bi mu la jox, ndax yaa ngi ciy sant Yàlla. Est-ce que sant Yàlla mooy lekk ba suur ne alhamdulillah? Déedéet, loolu dafa yomb. Sant Yàlla la, dafa am lu ko gën a kawe, parce que ay moyen la la Yàlla jox, di xaar nga jëfe cant. Cant dañ koy jëfe. I'malu ala Daawuda shukran. Nee na cant gi jëf la, mooy alal ji na reflété ci jaamu Yàlla yi, xam-xam bi na reflété ci jaamu Yàlla yi, sa kattan na reflété ci néew ji doole yi. Waaw kay, kookoo dégg nattu Yàlla ci wàllu xéewal, mooy li ko Yàlla jox mu delloo ko Yàlla. Delloo ko Yàlla ci nan? Jaarale ko ci jaamam ñi. Bu dee kattan ka néew doole, bu dee alal mooy ki ñàkk, bu dee xam-xam ki xamul. Yow ñooñooy sa mission yow. Moo tax nee na maa nattu ñi ma jox alal ju bare, xool ndax daanu sant, wa xuquuqa u yu adduun, ak itam ndax daanu joxe àq bi war ci alal ji, parce que alal azaka da caa war, azaka da caa war, kàttan jaamu Yàlla da caa war, xam-xam jëfe da caa war. Ndax yaa ngi génn àq yooyu, di saraxe ci sa alal, di ci joxe azaka, di baaxe jaam ñi ci sa xam-xam ak sa kàttan. Waaw, nee na itam kamabtala al fuqaraa hal yasbiruun. Nee na itam noonu la ñuy nattoon ñi ñàkk, ndax daanu muñ. Parce que itam sunu boroom def la nga ñàkk rek, nga yenu say loxo, foo jëm ne Yàlla daf maa fàtte. Waaw, foo dem tuur fa sa bët, foo dem wàcc fa sa bopp, foo dem toroxal fa sa bopp, naan xaw ma lii nu ma dale, Yàlla fàtte na ma, xoolal li mu jox diw ak ni mu ma def. Sunu borom ne loolu taxul woon ma def la nga ñàkk, dama la nattu, ñàkk nattu la, mais ndax di nga am kàttanu muñ nattu boobu. Mooy mu soob ma ngay sama jaam, ma bind la, andi woo fi dara, yére sax bi ngay ñëw soluloo ko, yére solo dara topp la. Yow lan ngay revendiquer ci àddina? Andi woo fi dara. Lu mu boni boni boni, tey yaa ngi teg benn morceau ci sa kaw. Yàlla xañ la benn privilège bu ndaw, nga ne Yàlla fàtte na ma. Yéex na laa fàtte de, yéex na laa fàtte de. Ak fi mu jaar ak yow, ak fi nga sosoo ba li nga yegsi, mu di la teral bu ku la seen sutural la, nga ne Yàlla fàtte na ma. Te xam nga Yàlla fàtte na ma sax ci tawxiid dañu koy tere, Yàlla du fàtte. Te léeg-léeg nit rëcc wax loolu ne Yàlla daf ma fàtte, ëpp naa wax, Yàlla du fàtte de. Waaw, nee na misaal yooyu dee ko jëme ci mbindeef rek, waaye Yàlla kenn du jëme ci moom baat yu mel noonu. Nee na sunu boroom la soob muy def ay tajliyaat, nee na wala muy def ay feeñuwaay. Nee na fa mu sotti alal, moom Yàlla moo tudd alganiyu, moom moo feeñ ci jëmmi nit mu riche. Moom Yàlla moo tudd aji yërëme ji, arrahim, mooy feeñ ci jëmmi doomu aadama ba ku ko xool rek yërëm ko. Yërmande moo reflété ci ñu ñàkk ñi ba mu influence ñëpp nu yërëm leen. Waaye am koomam itam moo reflété ci ñi am ba ku leen xool teg leen fu kawe, ndax jàpp ne ñàkkuñu dara. Mu ne kon lépp Yàlla la, am gi Yàlla la, ñàkk gi Yàlla la. Li des rek mooy nga dégg benn bu ci nekk lan moo ciy sa mission yow. Waaw, parce que itam ñàkk ak feebar, néew kàttan ak yépp, bu la ko Yàlla tegee te muñuloo ko, Di ko ñaxtu, di ko tawat, dootoo ci am yiw, doo ci am yiw de. Waaw, boo moytuwul ñu bare nu am daanu la gënu demi, parce que foo taxaw ne gars yi seen alal yeeg seen nangam yeeg teg leen bët rek, lu ñaaw loo xam nga wax leen ko. Waaw, ngir lan? Parce que da nga ko ñàkk, ñoom ñu am ko. Boo yeggee ci Yàlla da ngay perte ñaari yoon, ngay perte ñaari yoon. Mooy yow sa ñàkk gi na la doy nga muñ ko, mooy tax nga am yiw ci ñàkk googu. Moom amam gi mu sant ci Yàlla mooy mu joxe ca àq ya. Su ko defee nee na ñoo ngi seede ne Yàlla kenn la, yonent Yàlla Muhammad Yàlla moo ko yónni ci ñun ngir mu defal nu njub ak leer. Nee na yéen way gëm yi, maa ngi leen di dénk nu ragal Yàlla. Ñu ngi ci bés bu tedd boo xam ne ragal Yàlla moo ko jur, wala ngëm Yàlla moo ko jur, mooy tabaski. Tabaski du puukariwu, waaye nattuwaayu ngëm la, mooy lu la Yàlla jaral. Ki ko njëkk a def ci kaw suuf di maam Ibrahima alayhi salaam, moom de defu ko woon pour puukariwu, reyu ko woon itam ngir bëgg ndawal, waaye dafa wecc ngëmam ak am amam, wecc ngëmam ak njabootam. Ndax li gën a rëy ci nit ñi alal la ak njaboot. Ñu natt ko ci mu joxe alalam, ñu natt ko njaboot mu ne jox naa ko Yàlla addiya. Te jamono bi mu koy joxe addiya, xam nga mag mu am 100 at soxla nga ndaw lu ne sa wet di la doxali service. Nga am 100 at, âgé nga lool, am doom ju toll ci doxi soxla, nga àttan ko rendi ngir jox ko Yàlla hadiya. Sa dëgg-dëgg kooku bu ñu nee aji gëm la, nga gëm ko. Sunu borom ne ko soxlawuma sa deretu doom, soxlawuma sa bakkanu doom, li ma soxla woon ci yow mooy ma wan àddina ka ne yow tànnuma la xarit ci bànneex, dama la tànn xarit parce que danga ko mérito. Li ëpp ci ñi nga nekkal seen alal moo leen gënal Yàlla, seen doom moo leen gënal Yàlla, seen bakkan a leen gënal Yàlla. Yow maa la gënal lépp te wan nga leen ko tey. Leçon boobu rek la Yàlla bëggoon mu jàll ci àddina. Waaw, ñoom alal la ñuy tiitooroo ak kattan ak doom, ku ko ëppale sa moroom nga won ko, ku ñu ko xañ nga jaay sa àddina. Ibrahima ne leen loolu sama ginnaawu loxo la nekk, jox naa ko Yàlla. Xam nga ne kuy rendi doomam rendi wu ko pour lekk ko, c'est-à-dire da doon rendi doomam pour bàyyi mu dem, mu toog des ak Yàlla, parce que yëgoon na ne doom ji am na poids ci xol bi, mu génne ko ngir Yàlla. C'est-à-dire loolu mooy cosaanu tabaski, mooy yow itam lu la Yàlla jaral, fu Yàlla toll ci yow, bu ko natt ci xaru tabaski nag. Dëgg la, jënd nga xar mu cher, baax na, waaye nattuwaay ba gën naa kawe. Li la Yàlla xéewale loolaa ci gën a ndaw. Foo toll ci li mu la sant, foo toll ci jaamu gi, foo toll ci moytu li mu la tere, loolu ngay natte sa bopp, parce que am na yu neex yu lay gaar te Yàlla bugg ko. Ndax Yàlla jaral na la bàyyi neex-neex yooyu mu des ci yow. Am na lu la Yàlla sant lu diis ci sa bakkan, waaye lu baax ci sa ëllëg. Ndax Yàlla jaral na la nga muñ diis diis yooyu pour dékku ko ngir mën a am ngërëmu sunu borom. Nee na kon nag, yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Nee na yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla te ngeen di wax wax ju jub, wala ngeen di wax wax juy mëdd buntu caaxaan, wax joo xam ne doo ca bàyyi prox ndoll yu saay-saay mën a jaar naan ah comme lii kat leerul mënees na koo def. Nee na bu ngeen di wax ci li Yàlla di tere na ferme. Waaw, lu ngeen xuusee ci lu ñuy néewal naan bàkkaar lam du bàkkaar, tëj ko. Waaw, wa qulu qawlan sadida. Nee na waqu anfusakum wa ahlikum naaran harruha shadid. Nee na maa ngi leen di moytuloo, ngeen moytulee seen bopp safara te moytu leen ko seenuk njaboot. Sunu borom moo xam safara, moo ko bind, moo xam fu tàngoor wa tollu, moom moo ne doomu aadama qu anfusakum, wattul leen seen bopp safara. Qu anfusakum, xettali leen seen bopp ci safara ëllëg. Wa ahlikum, ak seeni ñoñ, mooy seeni njaboot. Waaw, fexe leen ba mucc, waaye muccaaleen leen seeni njaboot, ndax kat safara wa tar na de. Waquduha nnaasu wal xijaar. Nee na safara woo xam ne xal ya xeer la, xeer. Te ñun li ñu xamoon ci xal bant lay doon, këriñ.
Waaye xeer bu nekkee xal ku mu lakk mara day taali. Ndax tàngaayu safara kenn mënu ko misaal. Mu ne xal ya, mu ne la fay tàkk xeer la de, su amee lu wéttale xeer wa jëmmi doomu aadama la. Waquduha nnaasu wal xijaara. Te ku ne xam ne ni nit ak xeer yuy tàkk méngoowul sëriñ bi. Sunu borom ne diis na, wattu leen ko te wattuloo ko seenu njaboot. Mooy ni ngay fexee ba wut xam-xam di jaamu Yàlla, fexeel ba gàcc sa njaboot, wutal leen ko te jaamu loo leen Yàlla te di leen moytuloo lépp luy bakkaar. Parce que kenn bëggul mucc ëllëg ne jàll naa sa njaboot dugg safara, mais loolu ban bànneex a ci nekk? Kan moo am doom pour yóbbu leen safara moom dem àjjana toog? Yow fii ci àddina dong ñeme woo fatu sa kër bàyyi sa njaboot ci biti, doo lekk ci sa biir kër bàyyi sa njaboot ci biti, loo am lu nekk da nga naan sama njaboot. Ñu sonn ñëpp njaboota leen sonnal, ñu sonn ñëpp njaboota leen sonnal. Waaw, léegi nan nga mën a nangoo protection boobu sa njaboot fii ci àddina, àllaaxira di la xaar amoo seen jot? Bu ñu nekkee ci safaan sa yoon newu ci, bu ñu julliwul sa yoon newu ci, bu ñu jaamuwul Yàlla sa yoon newu ci. Seen mbugalu ëllëg xettali leen ko. C'est-à-dire yow li nga bëggal sa bopp bëggal ko njaboot gi, mooy mucc rek nga bëgg, bëggalal njaboot gi nu mucc. Te tant que yeggoo ci li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa njaboot pour ñu mucc ëllëg, te parce que yow mérito woo am njaboot, parce que waruloon fi woon a indi kon, parce que yow mënoo leen a jéem a sauver. Te li nga yëg ñoom loolu la ñuy yëg ci seenu yaram. Li tax nga ragal bay jaamu Yàlla ak di moytu loola ngay daw ne boo ko laalee mu metti lool, bu ko njaboot gi laalee looloy mettee noonu. Moo tax nga war a def yitte ci njaboot gi pour ñu mucc. Mënees na koo gën a yaatal, mooy sa njaboot bu ko yemale ci li nga jur, loo njaboote rek. Bu dee nitu diine nga, taalibe yi ñëw ci yow sa njaboot lanu, parce que dañu bàyyi seeni famille, bàyyi seen lépp, ñëw topp la ngir Yàlla ak mucc ëllëg. Yow amoo dara loo séq ak ñoom loolu di lekk seen alal te di leen nax. Dara Yàlla doo leen ko wax. Sa yoon newul ci bu nu jubee, sa yoon newul ci bu nu jubul, bu nu julleeg bu nu julliwul, bu nu moyeeg bu nu yow sa yoon newul ci seen mooy Yàlla. Sa yoon newul ci ñi ngi jaamu Yàlla wala jaamuwun Yàlla, te lu ñu la jox nga jël. Ëllëg mënu leen a bokk fu ngeen jëm, nañ waxante dëgg, parce que bokku leen jëf. Booy jaamu Yàlla ma ngay caaxaan, waaye lu mu am ci alal bokk kook yow nag, kooku sa njaboot la. Li nga mën mooy yow li la tax nga yeewu guddi di jaamu Yàlla, di ko daw ci sa bopp, dawal ko sa njaboot gi la wóolu ngir wàllu Yàlla. Ala kulli matbuin dilalata taabiin lima huwa ajda la li jalbi al-ataa'i fa taalimuhum fardun walaw bi ijaara wa illa fa alayka al ithmu yawma liqa. Nee na ku Yàlla nattu, parce que toppaate nattu la, ku Yàlla nattu am njaboot gu la topp, nee na farata la ci yow nga tegtal leen Yàlla, mooy nga joxañ leen fu leen di may ciru Yàlla. Nee na itam nga jàngal leen farata la ci yow, obligation la. Doo wax ne juruma leen, jënduma leen, ñoo ma topp, non, parce que yow la nu yaakaar nga nangu, da nga nangu, da nga nangu. Boo nanguwul garaawul, mais da nga nangu. Nee na kon léegi nga jàngal leen farata la. Mu ne soo leen mënul jàngal, nga wut ku leen jàngal, yow ngay fay te juróo leen. Gis nga loolu mooy njaboot. Nee na na la jaral nga fay ay boroomi xam-xam ñu lay jàngalal say taalibe, waxuma sa doom de, ñu lay jàngalal say taalibe ngir que yow la nu yaakaar te amoo jotu def ci ñoom xam-xam wala amoo xam-xam boo def ci ñoom. Parce que nag fi àddina toll moom léegi du ñu ni topp ñëpp am xam-xam. Am na ñu ni topp ñu baax ñu am xam-xam am Yàlla, mais am na ñu ni topp ñu mel ni man, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne boo amoon masala diina gag laaj leen ko sëriñ bi, coow lay bare rek, waaye lii leer ci sa bopp du bare. Waaye amal jom ju toll ni yaakaar ji mu ma yaakaar du tas, mooy danaa ko wutal ku koy xamal, ndax ëllëg du ma poñe ci kanamu Yàlla. Waaw, moo tax góor gi ne boo ko deful bàkkaar bu mu def Yàlla daala ko sëf yowmal xiyam yow, wa illa fa alayka al ithmu yowma liqa. Nee na bés ba ñuy daje ca kanamu Yàlla, yow mi nangoon njaboote noonu le te jooxe woo àq ya ca war, bàkkaar ba yow lañ koy sotti. Kon xam ngeen ne toppaate neexul. Moo tax njaboot itam doo ko yemale rek ci sama doom ji ma jur ñi la yaakaar ñëpp. Bu la neexee yóbbu ko ci wàllu àddina, entreprise ba nga jiite ña fa nekk sàmmal leen seen àq. Li nga bëgg ci ay avancement te bëgg ko ci sa bokk, Bëgg ko ci say employé. Waaye yow toujours yaa ngi ci li lay avancé, ñoom nag seen avancement sa yoon nekku ci. Yow doo njaboot. Te ñooñu fu ñu jógee yow la ñuy ndamoo, te bu ñu sañoon sax nga yokk pour ñoom ñu amaat tuuti yokkute. Mais yow foo dem di lijjanti sa fauteuil bi rek ngay lijjanti. Sa employé yi bu ñu leen di fay ak bu ñu leen fayul ak bu ñuy gotti seen àq ak bu ñu leen di dàq ak bu ñu leen di dagg ak sa yoon newu ci. Est-ce que njaboot nga? Qu anfusakum wa ahlikum naaran. Waaw, fi ñuy yëgee ne njaboot nga pire mooy ñi nga njabooti ci wàllu àddina sax doon nangu ñuy faagaagal seeni àq, te loo mën ci taxawu leen ba seeni liggéey di ñoŋ da nga koy def. Loolu mooy tax ñu xam ne yow ku dégg Yàlla nga, mais ku dégg alquran nga. Mais njaboot du sa njabootu ndigg. Ah, bu la neexee nga gën ko yaatal ba yegg ci président de la république, mu njaboote ñëpp, yéene ñëpp li mu yéene boppam ak njabootu deretam. Nga xam ne lépp lu mu def rek li muy njëkk a xalaat mooy sama njaboot gii di dund nan laa mën a def ba satisfaire leen mbaa ba buddee leen ci jafe-jafe yi nu nekk. Waaw, moo tax fan yële ci ginnaaw bi ma déggee yëngu-yëngu yi amoon ci réew mi ba yàqu gi bare lool, ñu yàq lu bare bare, bis yu bare ñu taal ko. Ngay déglu ci waxtaan yi da ngay tiit sax nit ne yéen lii ngeen di taal, ñu ne xale yi lii ngeen di yàq, waruwaay yii ngeen di yàq te état bi moom ko, yéen defu leen ko président, defu leen ko njabootam, seen bopp ngeen koy def parce que yéen a ciy dugg. Président du ci dugg, njabootam du ci dugg. Ma ne loolu musiba la di, loolu kenn du ko wax. Waaw, moo tax bés bu Yàlla sàkk nit wax ci pénc lu jar ñu tëj pénc ma, ñëpp ñëpp dem yow man xiyaam toog xaar àtte. Wax jooju rekk jaroon na tëj, ñëpp dem toog xaar àtte. Mooy yii ngeen di yàq, président du ci dugg, doomam du ci dugg, yéene ciy dugg. Foofu ñoom it ñu dem ba dégg ko ci nit ñi ne c'est bon. Ñoom it boo waxee ñu ne li ngeen di yàq président du ci dugg, doomam du ci dugg, yéene ciy dugg. Président am na doom yu ëpp njabootu Sénégal. Le père de la nation mooy lan? Président de la république tant que demul ba yegg ci di yëg doomu moor xujja ma ca Fongolimbi ba, dara dal ko mu metti ci moom, mu di ko yëg ni mu ko yëgee ci bu ko doomu deretam yëgee woon, nekkul le père de la nation. Maanaam pour nga yilif njaboot, ñu tuddee la njaboot, da ngay dem ba ñi nga njaboote sa yërmande ak sa mbëggeel ci ñoom dootoo ko xàmmeeg ñi nga jur ci sa deret. Loolu du ñëpp ko mën de, moo tax du ñëpp a war a jiite ñëpp, du ñëpp a war a njaboote ñëpp. Mais ki ñuy tuddee kilifa dëgg mu mën a njaboote ñëpp, bu njabootee lu mu jur ak lu mu jurul dootu leen xàmme ci teraanga ak ci metit. Tant que ñiy jiite yeggaguñu bu ñu gisee benn sénégalais bu am jafe-jafe mu mel ni seen doomu deret moo ko am, mataguñu ko. Loolu mooy njaboot. Njaboot du li nga jur kese, li nga yilif lépp sa yërmande ci ñoom na yegg ci man day su ma xëyee taal sama oto bu kilim doxi sama soxla, ñoom ñuy xëy di taxawaalu di nekk ci jafe-jafe, ma ne leen c'est bon parce que maag yéen bokkuñu li ñuy dund, kon duñ sa njaboot. Waaye njabootam ñooy dugg ci oto yooyu, doomu deretam ñooy dugg ci oto yooyu, te doomam yooyu yowmal xiyaam fi ñuy taxawal doomu deret di ko régler, fa la ñuy taxawal peuple bi di ko régler, ndax mooy seen baay. Loolu mooy dëgg. Moo tax man li may ñaan mooy président bu ko kenn gëmloo ne ko sa njaboot mooy ñi nga jur, ñooñu duñu njabootam dëgg. Njabootam dëgg mooy sénégalais yi niy faat seen bakkan, sénégalais yi niy yàq seeni alal. Nan natt bu doon alalu doomam la ñu taal, nu muy def moom? Bu doon alalu doomam la ñu taal, ban réaction lay def? Bu doon bakkanu doomam la ñu faat, Yàlla tere, ban réaction lay def ak lan lay yëg? Loolu boo ko mënul yëg ci beneen sénégalais rek des na, nekkul foofu. Moo tax niveau yi fokk nu yéegal ko. Njaboot dafa yaatu te yërmande dafa am solo, te àddina bi dafa yegg foo xam ne ku la wax ne mën naa ko régler wax na lu dul dëgg, kenn mënu ko. Gis ngeen tey li France yeewoo, xool leen France la fa xew depuis mardi ba léegi. Man dama ragal bu xewoon fii àddina tukki. Benn xale bu am 17 ans la fa takk der yi rey, door ko bal mu daanu. Xale bu am 17 ans. Ba tey ci fajar ña ngay taal dëkk yi. Xam nga fii ay garage, ay arrêt train la ñu taaloon, ay arrêt car, ñu def ko débat national. Ñoom train ba lañ taal far.
Te ji jàkkaarloog takk der yi, ay cocktail molotov la ñu yor, yi ñuy wax fii ay force occulte, moom lañ téye taal ko mbedd France yépp. Biig ci guddee ci mujj biig biig. Tey jii loolu la ñu yeewoo, ndax lan? Benn xale bu am 17 ans bu benn takk der rey, ñu génn ca mbedd ya di taal ka yàq ka def lu nekk. Sagam ñoo ci munta mucc, kan moo ci mën a mucc ci àddina? Mais li am solo du loolu, mooy bakkan bi moo fay débat. Te li ci gën a am solo mooy policier bi ñu wax ne moo ko rey, jàpp nañ ko, mi ngi garde à vue, mi ngi garde à vue, 48 heures def na ko fa, te prolongé nañ garde à vue bi encore. Benn bakkan la rey fii, 30 la ñu wax moo fi dee, 30, kenn xamul ko leen rey ba fii may waxee ak yow. Te policier bi ñu wax ne moo rey, bi ñu wax ne, parce que dañ ko gis mu visé, après ñu gis xale bi dee na, comme ni muy xewee fii rek. Kooku jàpp nañ ko ba yóbbu ko police, mi ngi garde à vue fii may waxee ak yow depuis mardi léegi. Même pas 24 heures ñu jàpp. Fii ñu naan la ay trentaine de bakkan dee na, ñu ne ku dee yaa perte. Ñu bëgg a yem ak tubaab yi, du ñu mës a yem. Ñun suñu ngëm Yàlla daa soriwul, mais bakkanu doomu aadama yi ku koy fowe, yaakaar ne da ngay dem ci Yàlla teg ko ci ku dee yaa ñàkk, loolu ay caaxaan. Nañu régler trentaine de bakkani jàmbur yi ñuy faat. Kenn amul droit faat bakkani jàmbur yi ci yu ñàkk fayda yi ñuy def. Te noonu ñu ko ñooñu di régler su ëllëgee kenn sañu ko. Wax naa fii barki démb ne France pendant 6 mois gilet de jaune di mars di taal di yàq, benn bakkan deew. Président bi da doon ñaan ñi yore sécurité bi bu leen ma rayal bakkan. Te gis nga ki ci rey bakkan dañ ko sanctionné ci saa si lañ ko téye. Fii ngay gis ay civil, waxuma police de, ay civil yu yore ay fetal di dox ci ay mbedd di tirer ci kaw ay nit, ngay gis ak si vidéo jaxra ñu nëbb ko télé Sénégal yi, waa France di ko wane, waa TV5 Monde ak waa France 24 di jël vidéo yi nu ragal a teg fii ci réew mi, ñoom di ko teg di ko décortiquer. Sëñ bi, loolu nu mu tudd? Sénégalais yi mujj di tëb miir di dem France di fa seetaan yi lii xew Sénégal, te kenn ñemewu ko commentaire fii ci réew. Loolu lan lay tekki? Kenn xamul. Gis nga niveau bii ñu nekk, nañ ko passé. Bakkanu doomu aadama du ay caaxaan. Lu bare boo ko dee wax nag dañu naan la mais yàq gi moo baaxul. Yàq kan moo ne yàq baax na? Yàq fan la baaxee? Mais ñi yàq ñi ngi leen di sanctionné. Am na ñuy taal ñu leen di jàpp, am ñuy rey ñu bàyyi leen ñu dem. Yow ngay wax ci ñiy taal, loo ciy wax? Man ñii taal ñu leen di jàpp, lu ma ciy wax? Parce que ñi ngi sanctionné. Ñi ci ëpp ñii ci seeni kër, ñii ci vidéo la ñuy xëcc ba jàpp leen dugal ci kaso bi téye. Kun ci jàppul rek dañoo jotagul ci yow. Mais ñi rey kenn topp leen. Yow booy wax ci looy wax? Loolu mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Problème bi nekkul ci ki yàq ak ki rey, mooy lu tax ñuy sanctionné ñiy yàq di fi bàyyi ñiy rey. Nañu sanctionné ñaar yépp. Te montant France bii may wax ni arrestation yi am na ci ñu doon marche, bon, jàpp nañ fa ay centaine de personnes yoo xam ne dañu nekkoon ci marche ba. Waaye nan jàppee ci ñiy marche noonu la ñu jàppee ci ñi nu yaakaar ne ñoo rey. Loolu mooy maandu te gis nga nguur, ab yéefar yor ko, jullit yor ko, ñoo yem. Nee na sunu boroom dafa maandu maandu gu toll ni yéefar bu yoree nguur te maandu ca di ko doxal na mu waree, sunu boroom da koy defal réussite. Nee na jullit bu waxee ne jullit la, bu yoree nguur te maanduwul, nee na lu mu yëkkati mu échec. Moo tax bés bu Yàlla sàkk ñu mayaat ñu ay milliards te du ñu jeexal. Loolu foog ñu jubbantiku. Loolu bu ñu ko jubbantiwul du baax. Nee na waalamu anna daara dunya, waalamu anna dunya daaru kulli shaqiyin wa tarid. Nee na xam leen na àddina bi du kër, wala bu dee kër la itam këru ku naru la texe la. Bu ko def kër, jàppal ne fii ab jaaruwaay la rek, waaye ku nar a texee di rek mooy nuur ci àddina def ko kër. Wa anna al axirata hiya daaru kulli shaid. Nee na alaxira mooy këru ñi nar a texe, seen yitte yépp mooy nan la ñuy def ba defar seen alaxira. Kon fa tazawwadu min hadihi daar li tilka daar. Nee na wut leen yóbbal ci àddina bii, jëlee fi di yóbbu pour lu defar sa alaxira képp. Ndax fii itam privilège yi ak ndomba tànk yi ak alal yi, sëriñ bi, fii la neex de, mais ci kanam dootul neex de. Waaw, nee na addunya xalaaluha xisaab.
Wa xaraamuha iqaab wa shubhatuha zulmatun wa itaab. Nee na àddina li nga fi am mu dagan, nee na mooy li lay tardeel yowmal xiyaam, parce que nee na sunu borom nee na dana ko régler ak yow dërëm par dërëm. Li lew, li nga xam ne yaa ko ñaq mu lew la, ñépp xam ne lii lu leer la, nee na lu mu leer leer daa nga taxaw ba tardé yowmal xiyaam. Téere yi nee nañu yonent Yàlla Suleymaan ci yonent yi mooy mujjee dugg aljanna, parce que nguur la ko Yàlla joxoon, mu yor alal ju dul jeex. Gaa apt na, ñëpp xam nañ ne apt na, du mës a dugg safara, waaye foog mu régler dërëm par dërëm li ko Yàlla joxoon ci alal. Yonent yi daanu dugg aljanna ba fàtte, moom mu toog ci biti di régler te yorul dara lu xaraam. Mu ne fa kay fa ki dul yonent? Waaw, nee na wa xaraamuha iqaab. Nee na li xaraam moom kenn du ko régler. Nee na loolu dañ koy soppi mbugal di ko sotti sa kaw, parce que lu lewul luñ ciy régler jarul régler. Te sunu borom xam na li lew ak lu lewul. Ñun ñoo fi ne di tappale rek, waaye xam nañ li rax ak li raxul. Waaw, wa shubhatuha zulmatun wa itaab. Nee na li nga xam ne nag amoo texte buy wax ne dagan na, amoo buy wax ne xaraam na, mu ne ci diggante bi. Nee na su ko defee nga sëgg ci yooyu rek di camoufler di jàll. Nee na yooyu ay mbugal lay mujj doon ci yow ak coono bu la fitnaal yowmal xiyaam. Nee na àddina summul gaafiliin. Nee na àddina poson la ci ñi sàggan ci wàllu Yàlla. Ki nga xam ne dara Yàlla saful ci moom, moom àddinaam nu mu baaxee rek baax na. Nee na kooku àddina tooke la ci moom. Lu àddinaam gën a dox muy gën a alku, parce que li muy lekk yëpp poson la ci moom, parce que du segg. Waaye nag wa matiyatun dawul albaab, dawil albaab. Nee na nag moye la, waruwaay la ci ñi am xel, ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen xel mu mën a bëtt àddina di xalaat ba yowmal xiyaam, lépp lu ñuy def ñu xool ci Yàlla. Nee na ñooñu day àddina moye la ci ñoom. Ñooñu ku leen jox teraangay àddina ñu wut ci aljanna. Waaw, te ñooñoo muus, ñooñoo yeewu bokk. Su ko defee nee na yeneen sallallahu alayhi wa sallam nee na yuxcharu nnaasu xufaatan uratan itaashan sukaara min ahwaali yawmi alqiyaama. Loolu doy na waar de. Yeneen nee na li ngeen fii tiitaroo lu ko fi jar. Nee na moyen yi, subhanallah, nee na moyen yi, alal ji, ligsi yi, daraja yi, teraanga yi, yonent nee na du ñëw yowmal xiyaam de. Mu ne du ñëw yowmal xiyaam de. Nee na yowmal xiyaam xufaatan uratan. Nee na bu ngeen di ñëw ëllëg du ngeen sol yére, du ngeen sol dàll, du ngeen sol yére, du ngeen sol dàll. Te waru la bett, parce que bi ngay ñëw ci àddina solo yére, solo dàll. Waa kon li nu fi gàllankoor yi ëllëg pour lan la? Lu tax li na ma yàq sa ëllëg te nee na booy dem doo ko yóbbaale? Wut ci Yàlla, sa wér gi wut ci Yàlla, sa kàttan gi wut ci Yàlla, sa alal ji wut ci Yàlla, sa dund gi wut ci Yàlla balaa dee di ñëw. Loo ci deful wallahi di nga ko réccu, parce que nee na doo ko yóbbaale mukk. Waaw, yonent nee na da ngeen fa taxaw, du ngeen am sax lu ngeen naan, tashan. Nee na da ngeen di mar. Nee na da ngeen di mar ba mar wi yóbbu leen, da ngeen di mandi ba taxalikook seeni sago. Nee na da ngay gis nit ñi di tërëf di daanu, mel ni ku naan sàngara, te nee na naanuñu sàngara de, waaye nee na dañu tiit ngir li ñuy gis fii tey ci péncum yowmal xiyam mi tey. Nan ci Yàlla musal. Nee na sunu borom nee na amul góor amul jigéen, ku nekk ma andi la ñaari malaayika yu la escorté, ñaari malaayika yu la escorté di ba max naan la avancé, nga ñëw ñu naan mi ngi nii moo ko def, mi ngi nii moo ko def, mi ngi nii moo ko def, ñoo ko seede, texte yaa ngi nii di ba max di jàll. Kenn ku nekk nag bu amee ku la topp rek malaaka la. Ana garde corps yi, ana taalibe yi, ani doom yi, ani njaboot yi. Boo gestoo malaaka ngay gis, soo xoolee sa wet malaaka ngay gis. Te ñi nga gis amuñ ci yow benn soxla lu dul ba wax naan la nañ dem ci jataay bi nga firndeel li nga doon def. Nee na loolu la sunu borom di wax ne wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid. Waaw, nee na sunu borom sàppi mbindeefam yépp. Waaw, nee na ñu mat 180. Nee na ñu rangale xeetu yonent, ñu sàppe, ñu ber leen. Waaw, ñu ber leen. Waaw.
Yanzuruuna ila samaai wa kullu ahadin minhum mashghul. Nee na ñi ngi ber xeetu yonent, waaye nee na fa ñu taxaw ñépp ngi xulli seen bët yi di xool asamaan ndax tiit. Nee na kenn talul kenn, ku nekk yaa ngi seet noo lijjantee sa bopp. Xeetu yonent la wax de, waxuma yeneen xeet yi sax de. Nee na xeetu yonent fa nu leen ber, amul ku sëgg, amul kuy xool nit. Nee na góor xamatul jigéen, jigéen xamatul góor. Nee na ñépp xulli seen bët yi asamaan naan nan lay def ba mucc. Génnew ma ci kenn nag, ka nga daan topp ak kala daan topp ak ñépp ci am. Nee na kenn talul kenn, ku nekk naan fan lay jaar ba mucc. Bu doom dawee jub baay sax mu njuuy ko, taalibi bi jub sëriñ mu njuuy ko, parce que kenn buggul xam kenn, ndax li nga war a régler ci sa bopp dalaa doy sëkk. Mbokk yi, bés boobu mën naa bàyyi xel de, te wecc na sunu àddina te jaru ko. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mbokk yi, nee na yonent Yàlla Muhammad nee na, Abi Dar mooy nettali, law taalamuuna ma alimtum wallahi la daxiktum qalilan wala bakaytum kathira, wa ma talazaztum binnisaai ala alfurusi, wala xarajtum ila suudaati taj'aruuna ila Allahi, la wadidtu anni shajaratun taadadu. Yonent nee na wallahi bu ngeen xamoon li ma xam, bu ngeen xamoon li ma xam, te mooy li leen di xaar ëllëg. Nee na wallahi seeni ree dana néew, maanaam seen ree ji da ngeen ci ndànku. Waaw, léegi nga gis nit ku ree reewu saboote, reewu maa ca toll, reewu maa ca nekk. Yonent ne tey ci de, sa ree ji du mujj de. Man de la ma gis te Yàlla won ma ko ci sa ëllëg, boo ko xamoon say ree du bare de. Te nee na di nga jooy lu bare bare, wala bakaytum kasira. Nee na konoon say jooy mooy ëpp say ree. Yonent ne doo ca yem de, wallahi boo xamoon li ma xam, dootoo tala bànneexu ak sa soxna ci kaw lal. Boo xamoon li ma xam te mu lay xaar, nee na doo tala bànneexu mukk yàgg sa soxna ci kaw lal. Nee na boo xamoon li ma xam, da nga buddeeku ci yu neex yi nga nekk, buddeeku ci àddina. Nee na daw ca àll ba di yéeg ci montagne ya, di fëlëm sa bopp ci suuf, mbaa di fëtëm sa bopp ci suuf, di xettaliku ci Yàlla naan ay Yàlla, aka neexoon nga def ma garab. Doo yem ci doon garab, ñu jël jaasi di dagg samay bànqaas may wadd ci suuf. Bu doomu aadama demee ba méngale boppam di yëg tiitaange ak métit ak coono ko Yàlla def ma garab, doy na yemu ci. Boo ma defoon garab gu ñu tiim di dagg, bu demee ba garab gi ni feret mooy gën a sedd que li nit ki di dund, nga yëg ne nit ki la muy dund jéggi na dayo. Te yonent nee na loolu di ngeen ko dund, mi ngi seen kanam. Waaw, moo tax àddina ku ko def kër du kër. Waaw, waaw. Wastaidu lima huwa aat id kullu aatin aat. Nee na waajal leen seen ëllëg, waajal leen seen ëllëg, parce que ñëw na ba pare. Nee na lu nu ne ñëw na rek ñëw na. Nga gis ku nekk ci ay privilège yu rëy, nga jàpp ni kii dafa mel ni dafa jàpp ne du dee wala du ko mës a ñàkk, ci loo xam ne ci xefa xipp day dañ ci loxo nit, xefa xipp. Yonent nee na lu ñu ne mi ngi ñëw rek yegsi na. Xool ko ci tabaski, kañ lañ ko tàmbalee waaj, ngay jékki saay ñu ne jeex na. Luñ ne mi ngi ñëw rek yegsi na. Waalamu annakum musaafiruun wa ila al axirati raxiluun. Nee na xam leen ne ay tukki kan ngeen fii, dëkku leen fi de, da ngeen di tukki, alaxira lañu jëm. Danoo ñëw wàcc sunu biiru ndey, cëppeelu àddina, dox jëm alaxira, war a duggaat ci biir biiru bàmmeel ginnaaw biiru yaay, fëlee ji fan alaxira. Mu ne kon ci tukki nga nekk. Nee na wutal yóbbal ci sa tukki bii, te nga xam ne kër gii di àddina ak kër yi nga yor ak la nga ca am ci teraanga, bum la wecci Yàlla. La maam Ibrahim defoon, dee ko natt ci sa bopp de. Teraangay àddina bu mu yàq sa ngëm, bu mu yàq sa jaamu Yàlla. Boo néewalee sa ngëm ko dooleel àddina, mooy lan?
Di wut pour am jaral na la dootoo tal sa ngëm, dootoo tal sa diine, ngir li ngay wut boo ko amee mën na doon sa musiba. Ba pare nee na du mujj ci say loxo. Bu doon da nga koy mujje sax mu baax, mais nee na du mujj ci say loxo. Wa tasiru daarukum haadihi ila zawal. Nee na seen kër gi tuxu. Waaw, te loolu nag léegi boroom xam-xam yi ci ëpp de, da ngay gis ku jàng ba ne ar xàmmee Yàlla ak yenent, ah wala boog jàng na ko, du ma wax ne mu xàmmee ko, waaye bu nekkee ci koomum àddina fàtte Yàlla, fàtte texte ya, fàtte lépp ngir koomum àddina. Bu demee ba doomu boroom xam-xam ñu jiiñ la sëriñ, jiiñ la nitu Yàlla, jiiñ la wilaaya, jiiñ la lu nekk, jiiñ la xam-xam, sa maam ñëpp di ko wër di ziyaara, nga mujj di yalwaan ay poste ministre. Am na fi ñoo xam ne seen maam ku leen tudd rek tudd xam-xam, ku tudd seen maam tudd Yàlla. Loolu lan moo ko gën a kawe? Nga wàcc jaar ci yoon woowu ñu di la ko xoole, ku la jox loxo boo waxee sa sant mu dolli ca beneen loxo ba, ngir jàpp ne ne yaa ko gën a jege Yàlla. Nga mujj di yalwaan ay poste ministre, ne ko kat président bu la neexoon ma soppeeku léegi. Allahu akbar. Loolu jaayil mën na ko wax, waaye boroom xam-xam warul wax loolu. Président bu la neexoon tey léegi sama tur soppiku, ma yaakaar ne lu nekk lay wax, ñu jox ko wilaya, jox ko martaba, mu ne ko nga def ma ministre d'État. Xam-xamam baag lañ koy jiiñ ci ragal Yàlla ca wilaya, moom soppiwul turam ba léegi def ko nitu Yàlla, mi ngi jéem a nekk nitu àddina. Mais poste ministre cëru àddina la, ca wilaya cëru Yàlla la, waaye soppiwul sa tur, bëggoo nekk nitu Yàlla, mais amal benn poste ministre rek nga nekk nitu àddina. An sa démb kuy xaar boroom xam-xam yu mel noonu buddee nit ñi ci jafe-jafe yi, monsieur Ba am yi nga xam ne nit ñi jàngul sax xeeb nañu ko, seen ngor sax am na yum leen mayul. Yow la ñuy xaar nga gindi leen, nga dem di yalwaan poste yooyu, yow loo koy doyee ak foo jëm ak ñoom ak taalibe yi la topp, lu tax ñu topp la ay poste ministre? Su ko defee nee na àddina itam nee na li leen fi Yàlla di régler du xeeb détail. Lu toll ni wuñu tàndarma, xooxu tàndarma boo ko xaree am na benn trait bu nekk ci digg bi, wëñ ga cay tëdd. Sunu borom nee na lu toll noonu ci seeni jëf sax duma ko bàyyi, dama koy régler, dama koy régler benn par benn. Kon fa kay fa ku jël ay alali alal, foo jëm ak ñoom? Fan nga jëm ak ñoom? Ana rapport Covid 19 yi, rapport yoo xam ne ay magistrat ñoo def enquête wax ne xaalis bi ñu dajale woon ci feebar bi luubal nañu ci. Ñu naan bëriwul, 6 milliards la, 4 milliards, waaye luubal nañ rek. Rapport yooyu anamu ba tey ba sànq kenn déggatul ku ci wax, te kenn du ci wax incha allah. Fii ak ñi ko def ñi ngi ci nguur gi, kenn du ci wax. Waaw, léegi loolu mooy lan yéen? Loolu lan lay tekki pour yéen? Loolu Yàlla du ko réglé. Maa li hada alkitaabu laa yugaadiru saxiratan wala kabira. Sunu borom nee na du ma bàyyi détail de, dinaa ko réglé. Nañ ko réglé fii bala ñoo dem. Loolu mooy dëgg. Leneen loo ci wax lu dul loolu ci ay caaxaan nga nekk. Nan ngay nekkee ci am réew ñu naan la état bi moo gëstul boppam, gëstul boppam, waxuma jàmbur de, ba gis ay nit yu luubal ñu ne kenn topp leen. Bon, enquête baa ngi dox ci suuf quoi, mi ngi dox ci suuf. Ñi sàcc ginaar yaa ngi ci kaso bi, ginaar ñi ngi ci kaso bi, ku sàcc téléphone yaa ngi ci kaso bi. Moo tax ñooñu jaratuñoo waar parce que ñi ngi leen di sanctionné. Mais ñi jaaxal ñëpp mooy ñiy def lu ne fang te kenn du leen sanctionné, te loolu daa war a jeex. Nee na itam waalamu anna kulla aamilin sa yaqdamu ala amali. Nee na lépp lu fi waay def, wallahi di nga ko jiital de, waaw, di nga ko jiital de. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li xadin. Sunu borom nee na lu ngeen fi def daanu leen ko delloo yowmal xiyaam. Mu ne loolu sax daa sori fii ci àddina. Wala yaxruju min addunya xatta yara xusna amalihi wa sua amalihi. Nee na doo génn àddina lu dul di nga gis sa njeexantalu jëf. Gis nga àddina bi, billahi ku fi nekkee safaan bala ngaa dee di nga ko gis, maa la ko wax. Ku fi nekkee mbaax bala ngaa dee di nga ko gis. Nee na résultat wu jëf ju baax ak ju bon ñoo ci yem. Ku ko ciy def Yàlla du xaar ba yowmal xiyaam, bala ngaa génn àddina fii mu won la ko. Nee na kon ragal leen Yàlla. Waaw, nee na sunu borom nee na inna Allaha ya'muru an tu'addu al amanat.
Nu borom nee na maa ngi leen di dénk ngeen di jooxe kóllëre yi. Waaw, law qutila insanun fi sabilillah thalatha maratin tuma aasha maahu daynun la yadxulul janna. Nee na alal yi nu leen di dénk mbaa nga leb ko, nee na fay ko de. Yonent nee na yowmal ku dee ci shahid, ku dee ci xare, martyr nga, kenn du la topp. Mu ne waaye ba mu des bu dee dafa yoroon alali jàmbur. Ku yor bor nee na fay ko de. Nee na boo àndoon ca jihaad ja di xeex, ñu ne ku dee texe nga, nee na nga dem ca jihaad ja ñu rey la dekkal la, nga dellu xeexiwaat ñu reyaat la dekkalaat la, nga dellu joxe ji waat sa bakkan ngir diine. Nee na fekk yaa ngi dese bor du tax ñu boole la ci ñiy texe. Fii ak yaa ngi yore alali jàmbur joo fayul, nee na du tax ñu boole la ci ñi texe ci ku dee ci shahid. Mbir yi ay mbir yi doy na war de. Yow ngay leb boru jàmbur yi rek tëdd jàpp sa njàmbur, mat naa bàyyi xel. Ñin ci dénkit lañu leen dénk nañu ko joxe de. Ku ko joxewul fii, aji makkaak wàcce kaamil ak tabax jumaak dara du la protéger. Li gën a rëy mooy dee ci jihaad, te yonent ne boo ca deewaalee alali jàmbur kenn du la texeel. Nañ ci Yàlla musal, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Bokk na ci coow yi nga xam ne dinaa ko jeexale mooy coowu troisième mandat ak a nekk gàcce ci Sénégal. 12 at ginnaaw bi nu reyee 12 bakkan ci troisième mandat warul am. Ña doon xeex loola walbati ko waat tey naan daa war a am pour fas yéene reyaat ñaata bakkan. Lii ay caaxaan la gaay. 12 at ci ginnaaw nga taxaw di xeex ne président bii fi nekk kenn waru fi def ñetti mandat parce que constitution bi moo ko wax. Di mbëkkanteeg moom ba 12 bakkan dee ci nga falu ci. Ginnaaw 12 at ñi la wër di la pousser ngeen di xeexaat pour defaat loolu li ngeen doon xeex yéen ne du fi am, ngeen di xeexaat pour def ko, war a reyaat ñaata bakkan. Nit ñi di ut ay porox ndollu yuñ ko légaliser naan ay vide juridique ak ay commentaire. Fii àddina lu fi nit mënul commentaire. C'est comme Alquran li nit ñi tee naan masna wa thulaatha wa ruba, Yàlla ne ñeenti jabar, am na ñu ne juróom-ñeent la bëgg a wax. Yàllaay wax nga ne lii la bëgg a wax, mel ni Yàlla compté da koo të. Ñaar, ñett, ñeent, mën ngeen a takk ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar, loolu koy dafa leer. Yonent jëfe ko, terewul am na ci diine ñu ñàkk jom, ñàkk gëm Yàlla, ñàkk ragal Yàlla ne non, Yàlla bu nee ñaar na ñett, loolu mooy cinq la, ndax dafa tudd deux, tudd trois, kon soo ko boolee cinq, ba pare tuddaat quatre muy neuf. Loolu am na ñu koy doxal ci diine jii ma wax la ko, di takk juróom-ñeenti jabar, foofu lañ ko teg. Yi caaxaan foofu la ñuy jaaral naan ay deuxième quinquennat, affaire caaxaan yooyu. Deuxième quinquennat mooy ñaari mandat point. Ku ko def demal, ku ko def demal, loolu mooy dëgg. Wa illaa bakkan bu ci faatu, alal ju ci yàqu, am nga ci responsabilité. Loolu réew yi mu am yépp fii ci Afrique, Mali woo, Guinée woo, fii woo, fu ñu ko tànt ay bakkan dee na fa, kon crime la. Man loolu laa gëm. Man dama gis réew yi mu jaar ñu essayé ko, di Mali, di Guinée, di fii, ñi tenté troisième mandat ñëpp ba ci Côte d'Ivoire, ay bakkan la ñu tëral, kon crime la. Lu tax ñu koy tenté? Ay nit ñu bàyyi leen ñu koy sant ci télé bi di wërloo nit ñi ay point pour lan? Loolu caaxaan baaxul. Lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Wër àddina, Sénégal ñaari mandat fi rekk fi mën a nekk. Tey nga bëgg a waraat àddina dindi li nga waxoon yépp, daa mën a nekk. Nit ñi nekkatuñu ay dof. Fi nit ñi toll ci niveau information, bàyyi leen ko xel. La xew France, maa ngi koy wax barki démb, waxuma waa France de, fii ci Sénégal live lañ ko doon seetaan en direct. Yow kooku looy soxla ku la fa informé dara? Loo xam ne événement bi ni muy xewee ngay seen ñuy dóor di taal, yow sa téléphone nga yore di seetaan mbir mi directement. Soo paree ñu koy tegaat journal, yow loo ciy xool? Loo seetaan 4 heures du matin, 13 heures la ci télé bi jot door koo teg, yow kooku moo lay informé. Yow foofu la nit ñi toll ci niveau d'information. Ñooñu boo leen buggee nax, doo leen nax, da nga leen di jaay doole. Yal na Yàlla yërëmal ñu way faatu ñépp, ñi ci yàqule yal na Yàlla wuutalal leen lu gën li nu yàqule. Yal na ñu Yàlla defal tawfiq ak taysiir.
اللهم فرج هموم المؤمنين وأحسن خلاص المسجونين وفك أسر المأسورين وتب على العصاة والمذنبين ووسع على عبيدك المقلين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وعاملنا بفضلك ولا تعاملنا بعدلك، وأعط جماعتنا وجميع المؤمنين الهداية والتوفيق يا أكرم الأكرمين. واجعل هذا البلد السنغال آمنا مطمئنا ياتيه رزقه رغدا من كل مكان، وقنا كيد النفس والهوى والشيطان. واجعل البلد السنغال دار عدل وإسلام وسائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ونمد إليك ربنا أكف الآمال متوكلين بجاه سيدنا ونبينا محمد وصحبه والآل أن تحول حالنا إلى أحسن الحال، وأن تفرج عنا ما نزل بنا من الأهوال، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولأشياخنا ولأشياخهم ولأحبائنا ولأحبائهم ولمن ينتسب إليهم دينا وطينا من المسلمين، آمين يا رب العالمين. ولمن أحسن إلينا ولمن إليه أسأنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات ومقيل الهفوات. وهب لنا قرة من أزواجنا وذرياتنا، وأمن روعاتنا، واستر عوراتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.